Te maa ngi ci jàmm.
C'est important.
Mais label nag daf lay dimbali ci lu bari. Waaw, wax dëgg Yàlla nag moom lañ ko wax te Yàlla, label da lay bëgg ci bari. Bu la fekkoon ngay xaw a liggéey ci 50 %, di nga dem ci 200 à 150 à 250 % ci côté liggéey, parce que tu es obligé.
Da nga yàgg bëggee Youssou Ndour, vraiment yàgg ko bëgg, te mosuma la gis quand même nga côtoyer ko wala ngeen liggéey ensemble, wala su fekkee mës na am, mosuma ko gis. Wax ñu ndax mës na am yow ak Youssou Ndour ngeen dajee quelque part wala liggéey ci dara wala ci projet.
Waaw, non, daje quelque part Youssou Ndour li ñu gisante bariwul nii. Mais daje nañ lii récemment mooy deux fois. Benn ba en ville la, benn ba en France. Waaw, donc moo tax man la il est super, ni ku baax la, grand bu baax la, waaye mu wax ma la may wax.
Ah bon?
Ah, ñaar yëpp bu su nekk am na lu ma wax ma denc.
Très bien.
Waaw, waaw, ku mën a joxe cër. Moi je l'aime bien et avec toute sa famille, ah, te famille am dañu baax, dañu ma bëgg. Et puis ñoom ils sont comme ça quoi. Ba pare c'est des travailleurs, loolu moom kenn du ko weddi. C'est des travailleurs, toute sa famille c'est des travailleurs.
Macha Allah.
Rakk ak dooma ci yam, ñëpp ay liggéeykat lañ. Waaw, naaru ndey soxna bu bàyyi ilimaan. Ay jàmbaar lañ.
Alors mu nekk nag loo xamante ne bi tey ci bésu suba bi man ñëpp laay woo, am naa droit woo, pourquoi pas Bouba Ndour, Ndiaga Ndour, tout le monde, la famille Ndour. Donc ci le 13 bi nga xamante ne bi Kéba Seck dafay fêter son anniversaire.
Da ngay woo aussi Ndeye Seynabou Ndour.
Ndeye Seynabou Ndour.
Parce que moom moo nekkoon soxna ci biir kër gi. Soxna Mapenda Seck la woon, ku baax waay.
Ndeysaan.
Ku yàgg ma yàggoon teral waaye yàgg ma teral ci xaalis, teral ci ay yére. Da nga baax. Da ngay woon Ndeye Soxna bu Ngóonee Abibatu et même Birane.
Birane.
Maa ngi gis Venus, Venus la ko ma.
Venus, waay, Venus Ndour.
Waaw, xam nga moom tam moom nga Mu koy gis télé bi mu cool, mu yaru.
Youssou. Ndeysaan.
Donc ak ñoom ñëpp, la famille Ndour.
La famille Ndour woo nañ leen suba.
Dañ doy waar nag, surtout ñoom Buuba ak ñoom Njag ak Ibu, wax ak ñoom.
Woo nañ leen donc fële ca Baaramundi le 13 février, incha Allah rabbi, suba lay doon. Donc Kéba, bu nekk nag.
Léegi pour nga am Youssou Ndour suba, est-ce que doo Mara Dieng, grand Mara, xëy na moom mën nañu Youssou Ndour suba Baaramundi.
Waaw, mën na ko indi à tout moment.
Ah yow Mara Dieng maa ah man da nga xam ne la waaw non mais indigu ko wax la grand bi.
Doomu Jurbel bi.
Non, Mara Dieng ah moom sama grand boobu ak noonu ah te noonu la baaxee.
Mara Dieng donc.
Ay disponible ay grand bu baax.
Donc ñu ngi koy xaar, le grand Mara Dieng, suba aussi ñu ngi koy xaar.
Di woo si Faramareen yi, donc Faramareen yi. Comme parce que nag xam nga Faramareen yi moom, comme booy wax Faramareen rek sa xel dem ci Wally. Donc Wally gis naa ko ci vidéo muy woo Faramareen yi.
Dëgg la.
Kon na fa Faramareen yëpp bari. Faramareen moom mooy toute la famille. Donc mooy concerné bépp woykatu Faramareen rek, mooy xam papa nga, moo xam rek nga, moo xam doom nga. Bu Faramareen ñëwee rek Baramundi mu fees del. Faramareen bu ñu jógee Baramundi fees del. Ah dégg naa ko mu tudd ba tudd Bafa.
Awa Baba Thiam mu ngi seetaan.
Ak mami Awa Baba, Awa Baba day mu ngi noonu rek.
Kon na ñëpp ñëw.
Waaw, Awa Baba moom suma xarit la, ni ku baax waay.
Ndeysaan.
Waaw, moom suma xarit la.
Kon na Faramareen yëpp ñëw. Xaritu Wally Ballago Seck yëpp nañu ñëw suba. Donc pourquoi pas nañu ñëw assister li nga xamante ne bi moom mooy soirée Kéba bi nga xamante ne bi en même temps mën nañu ci njukkal doomam, parce que wax na ko ni doomam la, xaritam la, mu nekk retrouvaille bu rafet boo xam ne dina tax polémique yi bëri, nit ñi bu ñu ci jógee ñu bàyyi ko.
Xam nga gars yi di polémique.
Non, Polémique am na de, polémique am na.
ci loolu noonu. Yow est-ce que yaa créé sa créé?
Polémique am na de, nit ñaa.
Waaw, ñooñu dañoo yaakaar rek.
Man bala may gëm sax ni polémique bi mooy suba ma gis Wally, vraiment man ci laay gëm ne bon.
Waaw, kon yow gëmoo ma ni. Wally nee naa la Wally doom la, xarit la. Moo yow nga fekk Yow da nga waroon fekk ñu dox ba daje nga ma daje ak Wally ci samay poche la jëm, daf ma yeb.
Wally ñëw ci soirée bi. Voilà, macha Allah. Alors Kéba Seck, c'est vrai que tey mbégte la ak bànneex. Donc li nga xamante ne bii nag mu ngi ci mujjantalu émission bi, bu ma la bàyyee nga woo sa ay nit suba le 13 février ba noppi, yaakaar naa ni am na aussi loo xam ne mënoo ñëw ba dem te duma la ci laaj, muy li xew ci dëkk bi nga xam ne fan yëpp nit ñi ci la ñu nekkoon. Bon, heureusement que actuellement ñu ngi commencé tourner beneen page, muy mbiru Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne bi actuellement ñu ngi en détention ci kaso bi, vraiment ci wàllum borom ñaari tur yi. Ana Kéba.
Est-ce que am na ay juróomi tur? Xam nga si ce cas.
Du ma ci mën a sori parce que bëgguma basé wu ci ay waxi réseaux sociaux. Te da ngay dégg lu ne.
Ngay dégg.
Te su fekkee ne maîtriser woo ko, man damay préfère ma màndu. Ñaareel moom mooy, comme dañuy ne ñu ngi ci ay affaires yu yoon. Yoon di def ay investigation, damay préférer ma noppi. Encore une fois, maîtriser wu ma parce que mosuma teg sama bët, te lu ma tegu sama bët, suñu borom dafa bëgg trop ñuy màndu.
Donc loolu dañ la koy respecter.
Parce que gis nga, Yàlla dafa bëgg sutura ba nga xam ne dafay bëgg soo amee loo xam ne da nga koo dañ la daf la ci obligé pour nga def juróom-ñaari seede ñoo xam ne yëgoowuñu, bokkuñu fu ñu jóge, dañu ñu rek yem ci foofu. Xam nga dafa jafe. Sutura la Yàlla di bëgg foofu, sutura rek la ci soxla. Kon sutura dafa am solo, surtout nag ci loo maîtriser wul.
Loo xam ne xamoo ci dara daal vraiment.
Ba fi mu ne man damaa jël gis gis di dégg. Kon boo gisee nag ci ay réseaux sociaux moom dootu bëgguma ci basé wu parce que dañ lay jumloo te mën nañ la bàkkaarloo. Di ñaan Sénégal gépp ñëpp am jàmm.
Sénégal am.
Waaye xale bi nga xam ne moom moo gaañu ci université.
Waaw, surtout.
Am na ko suñu borom.
Ndeysaan.
Xale dana Firdawsi parce que il est mort très très jeune ci yaakaaru famille bof naa def naa loolu la ñu doon wax. Waroon dugg fële ndax fee xaw ma fa dara.
Ndeysaan, waru moon a dugg, waru moon a dugg fee ci.
Ablaye Ba donc di jaale étudiants yëpp. Étudiants yi métti na trop, mais suñu borom nag mooy dogal ku si nekk ak sa bés ak ni mu lay jëlee, mais c'est très compliqué. Di ñaan Yàlla nag état bi ñu jàppale étudiants yi, c'est important comme ñoo ko moom seen te loolu lañ fa ko fekk. Dañ jàppale étudiants yi waaye. Dañ jàppale étudiants yi parce que ci biir étudiants yi ñi fi doon ëllëg ci war a yor réew mi, nekk ci poste yu baax yi, donc war a defar réew mi, ñu ngi ci étudiants yi. Yàlla mën naa jéggi nag yow rek na la comet foo xam ne ju étudiants yi nga jiite réew, loolu suñu borom moo ko def.
Dëgg la.
C'est le cas du président Bassirou.
Ndeysaan.
Donc nañ jàppale étudiants yi.
Le président Bassirou Diomaye, yow, c'est vrai que tu n'es pas politique, mais quand même tu fréquentes des autorités yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ils sont issus quand même ñoom.
Tu es sûr que moi je fréquente les autorités?
Waaw.
Ah ouais?
Dañ la bëgg, autorités yi.
Waaw, wax Non, waxuma bëgg ñu ma de.
Dañ la bëgg. Autorités yi dañ la bëgg.
Non, bari na ci ñoo bëgg ñoo xam ne mosuma leen gis. Bari na ci ñoo bëgg ñoo xam ne mosuma ay avocat, ay magistrat ki ñoom seen ak ñoom ñooñu. Ah eh.
Waaw.
Fréquenté ma léegi loo ci bëgg a foofu.
Mais autorités yi dañ la bëgg, Kéba.
Non, déggum la man jàpp naa ne ñëpp a ma bëgg. Déggum la, am na ci ñoo xam ne dañ may wax ci sëñ ma ne ah bon, ñu ne mais dañ lay déglu, donc boobu xam naa loolu dañ am ñoo bëgg am bagaay, mais awma chance parce que man awma chance maanaam ñu fréquenté. Nit mën na ñëw sama soirée koo xam ne kilifa te du ma ko xam te du ma ci xam dara am bagaay. Te day ñëw dem ci roqam jàpp ñam, mais du ma parce que du bëgg sax feeñ, donc du ma xam ne kooku mi ngi fi, mais xam naa ne ñu bare bari ci autorités yi, muy góor muy jigéen, dañu ma bëgg. Waaw, ci DG yi, tout ça.
Donc Nekkoo quand même ci politique wala système anti système, yow daal ci li nga ne.
Je suis avec le peuple.
Le peuple, très bien.
Pour mu leer balaa ngaa yeggale.
C'est important.
Maa ngi ak population bi. Population bi gannaaw Yàlla ñoo ma def li ma doon tey.
Très bien.
Kon maa ngi ak peuple bi, population bi rek laa àndal.
Très bien, merci beaucoup Kéba Seck. En tout cas plaisir la woon ñu am ak yow jataay bi le nga xamante ne bi li ko waral rek mooy anniversaire u Kéba bi ñuy waajal suba ca Baramundi le 13, donc à partir de 20 heures. Ban heure la Jibilaay? 20 heures, 22 heures la nit ñi di ñëw, 0 heure nañu joxe heure boo xamante ne bi heure bu fixe la. 1 heure du matin. Donc 1 heure du matin la Kéba Seck di yéeg sur scène. Donc à partir de 1 heure du matin, ku mu fa fekkul di nga rentré, di nga raté li nga xamante ne bi moom mooy entrée Kéba Seck. Mu nar fa def nag spectacle bu doy waar bu mu musul def fële ca La Rose. Je rappelle que fa lay tëggalee dimanche, donc même bu ñu jógee Baramundi fa lay demaat. Donc La Rose dimanche, Héritage les samedis. Loolu aussi mu nekk lu am solo loo xamante ne bi c'est à préciser. Tey bëggoon naa sax ñu joxe numéro téléphone boo xamante ne bi nit ñi ci la ñuy jaar bu ñu bëggee ñëw baal ci Héritage wala bu ñu bëggee ñëw baal ci La Rose, parce que parfois daf leen di échappé, dañuy bëgg a dem, parfois nga dégg ku ne la waaye yow.